الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyoob lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, noo ngi la fay fekk di la tàllal loxo, di la baalu àq su fekkee amel nan la ko, nga baal na ko ngir jëmmi Serigne Touba. Su fekkee nag amel nga ne ko, buñ ko xamee buñ ko xamul, baal nan la ko ngir jëmmi Cheikhul Khadim. Ginnaaw loolu ma wax ci sama làmmiñ fasaale leen ñaan Yàlla jéggal ñu ñëpp suñu rëcc rëcc ci yërmandeem ak ñeewanteem ci jaamam ñi. Wëlbatiku itam di sant Yàlla ci làmmiñ wi, di ko fas ci xol bi, ci xéwal yu bari yim nu defal yépp, te yi ci gën ëpp ci njariñ xam ngeen ko mooy lan? Mooy boole gim nu boole ak Serigne Touba. Képp koo xam ne sukk nga jébbalu, xéwal goo mën a am, boole giñ la boole ak Serigne Touba moo ci ëpp njariñ, moo ci gën. Kon nag noo ngi sant Yàlla ci xéwal yépp, waaye noo ngi koy gën a sant ci boobu, di ko sant ci xéwali ibaadaat yi, muy xéwal yi nga xam ne defal nañ ko, muy ay xeeti jaamu yu ñu koy jaamoo ba mën koo jege. Tàllal koy loxo nag ginnaaw jéggalu gi ak sant gi, nu ñaan ko nag te mënu ko digal. Li ñu koy ñaan mooy xéwalam yi nga xam ni doyewu ko dara te da koy joxe rek ci xeeti xéwal yépp, waaye biñ ciy jiital ak kin ciy jiital nag mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mii Yàlla teg ci boppu lislaam, Yàlla taw féexal ko. Waxoon naa leen Yàlla lu ko neex rek lay def te kenn du ko laaj lu tax muy def nangam. Li koy neex nag noo ngi koy ñaan Yàlla na ci bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Bu ko fi yàggalee itam noo ngi ñaan mu may ko wér, taw féexal ko ci li mu sémb lépp, bëgg koo liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bi. Lépp nag nu ànd kook moom te daje ceeg ngërëmul sëriñ bi. Ginnaaw loolu bokk yi, nu dellusiwaat tey ci seen waxtaan wi nu séq ak yéen ci seen compte YouTube bi nga xam ne ci lañ koy dugal te mu tudd lan? Saxum Touba l'officiel. Maanaam Saxum Touba la, waaye boo koy gëstu di ko seet ci YouTube bi da ngay bind Saxum Touba l'officiel soog a mën a gis waxtaan yi ñuy dugal yépp. Kon waxtaan wi ñuy séq ak yéen ci Saxum Touba nu dellu ci tey. Tey nag ku koy gis muy bu mujj bii, xam ngeen ni diggante bi dugaloon nañ fi ci ginnaaw ab vidéo boo xam ne ca ginnaaw la woon, muy waxtaan wu ñu doon def ci teenu Aynu Rahmati, ginnaaw ñaari waxtaan yi ko jiitu woon. Tey nag dañu am lu nu war a waxtaane loo xam ni bu ma waxul woon sax lu mu doon war ngeen a xam fan lan jëm. Bu ma waxul woon sax lan laay war a waxtaane, war ngeen ko xam. Mooy li nga xam ni moo xew te ñu war cee wax, soññi ci suñu bopp, soññi ci ñëpp. Muy lan? Muy sëriñ bi génn gu mu génn ak woote gu mu woote ak ndigal yu mu joxe ak tere yu mu tere, mu jëm ci nag war may Tuubaa ak lépp lu aju ci Tuubaa. Bu ma nee war may Tuubaa nag mooy képp ku dëkk biir Tuubaa ci nga bokk, waaye képp ku aju ci sëriñ Tuubaa, yàlla nte woon nga nekk Amérique wala Dakar wala nga nekk ñokkalo, foo mën a nekk te aju ci Tuubaa, jàppal ni ndénkaane yooyu ak tere yooyu yitteel na la ci sa jëmm ak ci sa biir kër ñi nga yilif, foo mën a nekk ci àdduna nag laa wax. Waaye nag fii lay tàmbalee nag ci biir Touba. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, nañ bàyyi xel ni yemul ci biir dëkk bi rek, waaye képp ku aju ci Touba, yaakaar Serigne Touba tey ak ëllëg, dib taalube, foo mën a nekk, xamal ni sa njaboot ga nga fa nekkal wax ji sëriñ bi boole na la ci. Kon xetaab bi muy discours bi, wax ji fii la tàmbalee, waaye daa law ba ci ku yaakaar sëriñ bi. Loolu na ko ñëpp jàpp. Beneen bi ci topp itam, bala nu ko fàtte, li ci ëpp solo mooy nu fas yéene ba lu ne dégg nañ ko fi ba lii daanaka da doon yeesalaat lu fi Cheikh Abdoul Ahad waxoon. Waaye nan fexe nag ba bii yoon Am ci lu xew lu musta xew, mooy nag mu bañ a amati ba faw, dakk ba faw nag. Mu bañ a doon loo xam dinañ toog ba di ko fàttaliwaat wala di ko yeesalaat. Maanaam bis ni ki tey kenn ku ne jëlal ci sa bopp say matuwaay bopp yoo xam ni day ànd ak ndigalul sëriñ bi ci mbir mi jeex takk ci li nga xam ni dinañ ko tudd ci kanam. Loolu moo ci am solo, waaye du loo xam ni biñ koy wooteeg, biñ dajeeg, bi mu digleeg, bi xew yépp nu mel ni fii ak weer rek dafa mel ni waxul woon dara. Loolu mooy wax ji. Ndigle ak tere day am résultat, day am lu ko wone ni am na. Kon loolu moo ci am, mooy effectivité bi mu am bu wér ni li sëñ bi doon tere bàyyi nañ ko ba kenn dootu bindaat wala ngay waxaat wala ñu déggaat ni lii kat mi ngi amaat ba tey. Loolu moom moo ci ëpp solo. Léegi nag tey li waral discours bi wala li waral wax ji, waxoon na ci ginnaaw, xam ngeen ne ci barab yi nga xam ni moo nekk Touba, junj na ko ci biir ci ñi nga xam ne dañuy def lu wuute ak njàngaleem sëriñ bi. Loolu dama ciy dellu si tuuti rek, ndax tudd nañ ko fii ci biir, ndax dégg ngeen mun leen ci biir tere yi, eggaguma ci, waaye ci biir tere yi bokk na ci mayeetuñu kenn ci biir Touba ngay ñëw di ubbi daara wala école ak école lu mu mën a doon te ñëwoo ba ci kuréel gi nga xam ne ñoom la dénk loolu, ñu saytu ko ba may la ndigal, jox la autorisation nga ubbi sa daara wala sa école. École lu mu mën a doon nag, moo xam ci lu mën a jëm rek, école ba ngay jàngale daal, looy jàngale lu ne di nga ñëw ba ci biir ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk, ñu xool ko, saytu ko, wax ak yow, gëstu ko, def enquête ba xam ne ñu soog laa loolu. Loolu moom na leer. Loolu nag day daal di dugg ci biir ñi nga xam ni loolee nga xam ne ñu doon manifester wala di diingat njàngaleem sëriñ bi, te njàngaleem sëriñ bi du ma jël si, waxoon naa ko ci bii weesu. Ñaari vidéo yi ci ginnaaw, bu ngeen ko xoolee gis ngeen ko. Kan la sëriñ bi adressé discours am, bu ngeen xoolee vidéo yi wax naa ko ci. Waaye bi ma ci fàtte woon rek mooy bokk na ci njàngaleem sëriñ bi lu mel ni gàmmu, maanaam màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Limoon naa yu baree bari génne ko ci alxuraan te mu sukkandiku ci njàngaleem sëriñ bi, waaye gàmmu gi dama ko fàtte woon. Te bari na ci ñoo xam ne dañuy nekk ci biir dëkk bi wala feneen di dingat gàmmu, muy màggal gi ñuy màggal bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna, dañ koo araamal ñoom ni amul ci lislaam, wërta nekk. Te loolu njàngaleem Sëriñ Tuubaa la, ndax ku dem ci Jazbul Xulub di nga gis bayit yi mu wax ak yeneen bayit yoo xam ne wax na ko ci màggal guddi gi. Moom ci boppam wax moo ko jëkk gàmm ku koy gàmmu ci Sénégal. At mi moom xam nañ ko, waaw, bind na ko teg fi. Kon li ma bëgg a wax mooy bokk yi koy def yépp am ñoo ñuy dingat gàmmu googu nag. Kon loolu itam boo déggee li man la njàngaleem sëriñ bi, loolu ci njàngaleem sëriñ bi la bokk, te am na ñu koy dingat. Kon sëñ Muntaxa li mu waxoon ni képp kuy manifesté la ngay dingat njàngaleem sëriñ bi, danañ ko siggaaleeg yow. Loolee kon da ngeen ko ciy jàppe. Te bu ma bëggut a sore sax ci wàllu woowu, gàmmu mooy lan? L'islam fan ngeen gis mu tere ci alxuraan wala sunna? Fan ngeen gis l'islam tere nit ku gane àdduna, ñu dem ba ca déwén sa dellu si, nga am 15 at wala 10 at, ñu ne dañuy def anniversaire fàttaliku guddi gii nga xam ne moom la gane woon àdduna? Ñaata ngeen di gis ci ay anniversaire, ba ci anniversaire yoo xam ne sax moom daa arab moom. Léegi nag l'islam terewul yow sa bopp boo ganee àdduna nga fàttali ko bis ba nga ganee àdduna, woo say bokk ak say xarit te teg ko ci siraatal mustaqim ak sunna, ñu lekk naan, bu dee taalu bi ngeen jàng xasaay def. Loolu lañ wax nag, anniversaire bi mel noonu lañ wax. Léegi l'islam terewul la loolu, yow nga sañ ko ba noppi. Ki nga xam ne moo tax ñu bind ñépp, bis bi mu gane woon àdduna bu dellusee nga xam ne moo nu sauvé àdduna ak àllaaxira, nga ne bis boobu bu ko kenn fàttaliku, bu ko kenn màggal, ku ko def nga dafa aram. Te loolu njàngaleem Sëñ Tuubaa la, taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Nee na ku koy màggal te teg ko ci sunna daf nay wommat ba dugal nu àjjana. Te loolu ci njàngaleem sëriñ bi la, te nee naa leen am na ñu koy dingat ci biir réew mi. Loolu moom du ma ci sori ndaxte ak leeral rek la woon. Leneen nag, ndax dama bëgg lu ci nekk rek ñu teg ko ci benn par benn, ngir ñi nga xam ne seenu njàng xëy na soriwul wala bu seen njàng ñu mën a dégg li ñuy wax bu baax a baax. Beneen bi topp mooy tey nu dikk nag ci sax nag mbir mi gën a gaawaat ba sëñ bi woote. Dégg ngeen ci fan yi ci ginnaaw ni bind nañ fi sabarug Mbàkke Mbàkke ya, nangam nangam, doomi kilifa ya, internet bi, journal yi. Nan waxante dëgg nag, li am moom jaaduwul, tegewul ci yoon. Li am jaaduwul, tegewul ci yoon, wërta am itam, dafa war a yem. Te ni ngi ndokkeel sëñ Amsatum Cheikh Abdoul Ahad ci génn gin ci génn ba nga xam ni artu na ci wax ji ak ñu baree bare, nun ñii itam nu ñëw di ci wax. Kon li ma bu wax foofu mooy maanaam du sabar. Xam nañ luy ak sabar, ku ne xam nañ ak sabar. Aw xew la woon wu xewoon, ñu dugal ci lu ca bokkul, lu dëppoowul ak dëkk bi nga xam ne kenn mënu ko cautionné, jaaduwul, teguñu ko fenn, ña ko def teguñu ko fenn. Waaye nag ñi ngi ko amplifié, réyale ko ni Ba noppi dugal ko ci réseaux sociaux yi. Loolu itam booy wax loo xam ne da nga cee artu ak di ci da ngay waxaale la nga xam ne dugal nañ ko ci biir te jaarul. Ndax am na ci ñoo xam ne noonu yoonu murit lañ, am na ci ñoo xam ne itam ñoom dañuy wut xaalis ubbi seeni compte ci YouTube. Lépp lu xew Touba ci lu ñu yaakaar ni lii war buñ ko génnee mu rëy, ñu tawwi ko, di ci dugal seeni kaddu ak naan wërta am ak nangam nangam. Te ñoom kat xawma buñ dee taalube wala buñ dul taalube, doo dégg mukk sëñ bi santaane ab liggéey ci biir Touba wala ca tool yi wala fenn ba seen compte YouTube yooyu wala seen site yooyu ñu soññ ci nit ñi. Déedéet, moom kay fu dara fu ñuy dara lu ñaaw rek wala fu ñu juumee rek, loolu la ñuy taw yokk ko. Waaye bu sëñ bi digle woon muy université bi wala tool yi ñuy ruuj wala nangam, doo ci gis kenn koo xam ni compte YouTube ga nga nekk da nga ca nekk di ca soññi taalibe yi, ndax loolu ñuur la. Yow vues yi ngay am muy nit ñi war a seetaan lii war a seetaan sa compte ba nga mën a am xaalis, loola moo tax ak bëgg diw nangam, déedéet. Waaye du diplôme yoo am wala xam-xam boo yor ba tax nga wëlbati ko taxaw, wala ñu xamoon la bokk bi YouTube daataan xew ak bi télévision daan ñu xamoon la ci xeexal l'islam ak xeexal yoonu murid, ñu xamoon la ci. Bu boobaa kon man, waaye bari na ñoo xamante ne bi bii xewee rek lañ leen tàmbalee dégg. Te nee naa la du lu baax mukk loo xam ne dinañ ko soññee wala ñuy déedéet, dañuy fekk lu tuuti ñu tawee ko, wala sax say boo muy lu rëy, waaye ñoom daal yàkkamtuwuñu rek di xaal lu ñaaw wala loo xam ne neen wërta am rek ñu yokk ko. Su ko defee nag kenn ku ne nag di ca wax, te ñoo ñee ci wax laa ne buñ dee ay taalibe wala buñ dili taalibe, ndax am nañ ndax ñoom danañ leneen li sëñ bi santaane, ndax ña ngi cee sonne noonu di ci soññ nit ñi, di ci jàngal nit ñi, ak ndax ñi ngi défendre l'islam. Mbir mi du wax rek de, xam-xam la laaj. Ba noppi bu fekkee ne sax yaa ngi koy wax, boo ko mënta wax it nga xool utiliser mots yi ngay utiliser, ton bi ngay utiliser, teggini waxin wi, façon bi nga koy defee nga xool ko. Waaye bari na ci yoo xam boo demee ci biir, boo déggee sax la ñuy wax ak nañ koy waxee, la xew ca Touba, danañ dem ba waxaale ci ñoom seen bopp, ñu ngi xottiwaale war ma Touba, ndax danañ wax ci ba tudd sëriñ bi wala ñu génne nataalu sëriñ bi ci site yoo xamante ni bii site ya lañ cey génne, wala iyaazu billah, nga gis ko. Kon yow yaa ngi wax la, waaye yaa ngi xotti war may Touba, ndax sa compte googu nga naan waruñoo def lii Touba, sët yi sët sëñ bi def nañ lii wala taalibe yi def nañ lii, dëkk ba sëñ bi da koy tere. Yooyu yëpp ci biir compte gi ngay wax, di nga wax ba yëkkati kàddu goo xam ni kàddu gu ñàkki teggi la, gu xamadi jëm ci ko tedd ki ci waxin wi nga ko wax wala nga loolu nag ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, te dinañ ci taxaw jóg ci bu soobee Yàlla ba ñëpp loolu mën koo xam. Safinatul Amaan mi ngi fi ngir loolu, ba ci journal yeeg yëpp, ndax di nga ci gis site boo xam ne léeg-léeg mu génne jigéen ju def yaramu neen, def ko générique am, génne yu baree bare ba noppi génne photo ku tedd ki wala mu génne photo Sëñ Saliou wala photo loolu ba noppi wëlbati ko naan Touba lii waru faa am, sëñ bi neen nangam. Yow li fi nga toog yow sa yaa ngi xotti war may Touba. Loolu dama doon wax rek entre parenthèse. Kon li xewoon ñëpp ko naqarlu, ñi ko def teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci yoon te dafa war a dakk. Waaye nag dinañ ci dikk tuuti. Lan man lu jiitu 2 weer ci ginnaaw, bu ngeen seetaanee vidéo yi ma def 2 weer ak it 20 at yëpp, guddeeg bëccëg, ñaata yoon laa wax ci war may Touba? Kuy topp waxtaan bi rek, ku koy topp, ñaata yoon lan ci wax fanweeri at boobu ba léegi? Waaye 2 weer ci ginnaaw dafa mel ni xëy na instinct la lu ñu xaw a yëg. At wax nañ ko ci télévision bi, wax ko ci YouTube bi, wax ko fu ne, ba am na ñoo xam ne tey jii duñ tudd seen tur, waaye bi lii daan xew woo naa leen ni leen nangam yii xew ëpp na. Mooy xew yi nga xam ne dañuy soppi ab dëj, ñu soppi ko ngénte, jël ak céet ak yooyu yëpp, maanaam di ci xumbal, boole ci rek am lom am ay ñu góor ñu nekk ci biir dëkk bi ñoo xam ni dañuy wëlbatiku ànd ak jigéen ñi di jaxasoo ak ñoom, di jaxasoo jaxasoo goo xam ni lépp lu xew ña nga jaxasoo ca biir, ñu filmer ko, su ko defee ñu génne ko ci àdduna bépp. Te ku ne xam na ni dëkk bi Serigne Saliou na mu ko daan waxee, jaxasoo gi ak góor ñi ak jigéen ñi, loolu sëriñ bi da ko daan tere guddeeg bëccëg, mu bokk ci njàngaleem sëriñ bi ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon ci xew yi wërta dem, jaxasoo gi wërta demee noonu ba ñuy egg rek ci nga xam ne seen biir la ñuy nekk, lu xew lu ne ñu génne ko dugal ko ci biir internet. Loolu jaaduwul, tegewul ci yoon. Jaxasoo gi rek moo jaaduwul. Jigéen ñi fañ nekk mën nañ faa nekk ñoom, góor ñi nekk fañ nekk, waaye léegi mbir mi day jaxasoo ba xam doo xam lan lay niru. Te loolu dëkkub Sëriñ Tuubaa tegu ku koy def ku ne amatoo loo aw lay bis ni ki tey ginnaaw tere Sëriñ Muntaxa yi. Te it Safinatul Amaan loolu dana ci jóg, dana ci jóg bu wér a wér a wér ci njiitul Sëriñ Modou Lo. Loolu na ngeen ko xam. Dañoo war a bàyyi xel ni loolu ñuy def lépp muy filmer yeeg ànd ak ñoom, waxuma la film waaye jëmmi jaxasoo gi rek moo tegewul ci yoon. Bu aw xew amee ñu filmer ko ba noppi fañ leen di fekk ñoom ñoomu neen lay doon, loolu jaaduwul. Dinaa ci indi nag kenn koo xam ne damay tudd turam jaxran, danaa wax it lu jiitu tey sama digg ak moom. Am na ngénte lu xewoon Touba, ñu daje fa, dañ faa daje ci ngénte la.
Kilifa yi wax ba Cheikh Abdoul Fatah moom Cheikh Mouhamadoul Fadil bëggoon a tàmbali wax, jël kàddu, mu jóg mel ni kuy regaju di wiccaxu, nga xam ne boo ko gisee wér a wér wér borom ñaari tur yooyu lañ koy jàppe, te mi ngi biir Touba. Danaa egsi ci moom. Keroog man mii di wax ak yéen, lii jiitu na tey. Keroog maa jóg ci biir mbooloo mi man, ñëpp nga koy dégg, sëñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi ngi fekk bari na keroog ñoo xam ne la ma naroon ci moom keroog ñëpp nit ñaa taxaw ba loola mu amul. Kooku nag dinaa leen wax mooy kan. Dajawaat nañ Daaru Rahman ci màgg Daaru Rahman, mu ànd ak i jigéen ak i góor ñuy ziyaara si di leen filmer. Keroog maa woo ay nit ni leen na dakk, nañ génne leen ko ci biti bu mu fi filmer. Kon man bi mu daataan def lii ñaari yoon daje na ma ak moom. Bii loola nag booba ndigal jógul, waaye bii yoon moom yow Njànku Njaay, Njànku Njaay ma wax la bu baax, Njànku tuddoo Saliou Njaay, Njànku Njaay nga tudd. La nga daan def bu ñuy togg nga taxaw ci ginnaaw di ñaan ay xooñ, Njànku Njaay laa wax, tuddoo Saliou, Njànku nga tudd. Nit ñi xamuñu loolu. Wiccaxu bi ak li nga xam dem nañ ba nit ñi am nañu def ci YouTube bi di la tudd borom ñaari tur, di la ko wax jahran, nga xam ne amul. Te képp ku lay gis kuy taxaw jàkkaarloog yow du ci am lu muy laam-laamee ci wet googu. Ndax fan ngay toog ba tabax kër def fa piscine guddeeg bëccëg nga dëkk fa te nekkoo ci dara, topp ay jigéen guddeeg bëccëg, dem ba ci jigéen ñiy sëy seen biir wujjeeg moroom ja, bu la ci kenn neexalee nga xasal ko kenn ci biir géew. Loolu laa ni loolu jeex na moom, bis ni ki tey bi jeex na, jeex na. Bu jëkk naa la booba ndigal lu jógugul, man damaa fekkoon ma jóg ci naaj tax, waaye bis ni ki tey nag say boo nga dem liggéey wala nga toog sa kër, waaye lii moom dina bokk ci li sëñ Muntaxa di jàpp léegi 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 ñu dolli ko ci, te boole na ko sax mooy ñiy ànd ak jigéen ñi fu ñu nekk ñu nekk fa guddeeg bëccëg, nga xam ne jaxasoo boobu loolu sëriñ Muntaxa dina ko bokk na ci li sëñ Muntaxa tere, te Safinatul Amaan dina ci jël ay décision bu rapidement. Loolu na leer ñañ, waaw, ndax ëpp na ba yow nag loolu nga def noonu guddeeg bëccëg ba nit ñi di ko am na ñu ko dugal ci YouTube bi wax ni sax ñoom tudd nañ la ba tudd loolu. Yow Njànku Njaay, nit ñi naan la Saal Njaay, Njànku Njaay nga tudd. Rawatina nag kilifa yi koy defit teguñu ko fenn, ndax ku mel noonu nga jël ko di ko jox billet Màkka wala nga di ko jox xaalis wala nga di ko jox leneen, bu boobaa loola kenn du xam lu muy niru. Maanaam am na loo xam ne dafa war a jeex, ñu war koo arrêté. Dëgg lañ koy wax. Bu fekkoon ni sax yow dañ ko la loo xool mënuñoo xam dara, waaye ku la xool ku ne boo waxee yaa ngi regaju, yaa ngi wiccaxu, jigéen juy taxaw rek nga ba noppi yor sa kër bopp nag, yor alal jul jeex, fu jigéen ñi nekk yaay jiite loolu guddeeg bëccëg ànd ak ñoom ba noppi di jaxase soxnay jàmbur yi seen biir, loolu day jeex. Yow Njànku Njaay nga tuddi sa bopp Sall Njaay, tudd gi nga tudd sëñ Saliou daara jàllaa nekkoon, yooyu yëpp xam nañ ni mu demee, lépp xam nañ ko. Kon loolu bis ni ki tey nag na dakk moom, lu leer nañ laa wax, na dakk bis ni ki tey nga jëm seeti loo def, waaye lii moom du mën a continuer moom. Te buñ dajee nga xam ne loolu nag. Ginnaaw loolu nu dellu si nag ci li nga xam ne moom laa leen waxoon léegi, ci ñi nga xam ne dañuy profité ci wàll googu, waaye teewul ba léegi ma dellu ci ne ñi defoon li ñu def teguñu ko ci yoon, te itam loola day dakk warut a continuer, ndax dëkk bii képp ku fi nekk, waxuma la ngay sët wala ngay leneen wala ku mu mën a doon ku ne, war ngaa def sa kéemtalaay kattan nga sàmmoonteeg li nga xam moom la sëñ bi bëgg. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu loolu jàllee nag nu ñëw ci jëmmi tere yi, tere yi nga xam moom la sëñ bi tere. Xam ngeen ni lim nañ ko, dégg ngeen ko barki démb. Sëriñ bi woo na njabootu sëriñ bi yépp ak kilifa yépp ñu teew kër Sëñ Tuubaa. Dégg ngeen li nga xam ni tere na ko. Dañ koy fàttali rek ndax dafa fàttali loo xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko tere woon, ñu bàyyi woon ko. Waaye ñu dem ba nga xam ne dëkk bi dafa mel ni am na ci ay benn benn. Loolu it dinaa ci wax tuuti ngeen bàyyi ko xel. Dina am benn élément bu dugg ci biir vidéo bi. Dama koy jëli biir Arabie Saoudite la xewe. Alxuraan lañ jël taxaw di ko fecc di ko woyee. Lu ci mën a xew, moo xam Israël la, moo xam Arabie Saoudite la, waaye juif yi ak saoudiens yi ñu taxaw di fecc di woy alxuraan. Beneen bi ci des nga gis ñoo xam ni dañuy def seen fête d'année ci benn salle ci biir Arabie Saoudite, góor ñi di ngeen ko gis ñu won leen ko. Li ma ci jublu foofu mooy lan? Mooy mënunoo toog naan liñ def kat garaawul, déedéet, nangam nangam dafa xew fee war na déedéet. Foofu dama leen bëgg wax leen Touba li fi am amul ci benn dëkk, nañ ko sant Yàlla. Dafa am nag ay exception yu am, am na ay yu fi am dëgg la naam yu jaaduwul, waaye buñ ko xooloon tey ci biir àdduna sépp ni ñuy sàmmoonteeg li nga xam ne moom la diine bëgg ci biir Touba, boo dee lim dëkk yi koy def yépp mutuñu fukk ci àdduna bi. Léeg-léeg nag yi nga xam ne day xew faral di xew di benn benn yi am noonu yu ci profité ak ñoo xam ne dañuy wut xaalis di ci pour bëgg nit ñi seetaan seeni compte ci YouTube wala leneen tax ñu di ko tawee di ko yëral. Nee naa leen mbir mi ànd na nun ñëpp ni jaaduwul, waaye li ngeen xam ne lii ma leen di woon élément bu ngeen ko gisee ngeen xam ne Màkka sax la fa doon xew xewul fii. Loolu moom di ngeen xam ndax ak sabar la wala lu mu doon bu ngeen ko gisee. Am na ci loo xam ndax du ma ko génne ndax boobu moom jigéen joo xam ni daanaka yaramu leen la def.
Ñu yor drapeau bi laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah tàllal ko di fecc. Loolu moom duma ko génne, waaye yeneen ñaar yi ñu mën a xoo xool moom dinaa ko génne. Kon ñi doon wax ñëpp di déngat sëriñ si ak yooyu, loolu itam teg nañ seen bët. Lu tax waxuñu ci? Lu tax ñoom duñ ci wax? Ñii dingat di si dingat nit tasawuf yi ak ñi nga xamante ni mooy sëriñ si ak li fi nekkoon ci lislaam, ginnaaw lii nun ñëpp gis nañ ko, lu tax kenn du ci yëkkati kàddu ci ñoom ñëpp? Kenn du ci yëkkati kàddu. Te boo ci yëkkati kàddu nga adressé ko ñooñu, wax leen carrément. Te loolu dinaa ko dugal ci biir vidéo bi ngeen gis ko. Bu ngeen gisee naar yu fecc rek, xam leen ni foofu la. Ba noppi nag di woy alxuraan. Am na ci jigéen joo xam moom Faatiha la doon tari di woy, ba noppi yaramu neen daa rek la def. Yooyu mënu ma koo wone ndax teggin mayu ko, waaye yiñ ci xaw a mën a wone dinaa leen ko won. Nan sant Yàlla nag, nan fooguwaat te jugaat jaajuwaat ndigal sëriñ bi. Waaye nag na ngeen xam ne lii Tuubaa am itam kenn amu ko. Ni ñu fiy sàmmoonteeg yenn yi, xëy na am na, nee naa la 10% wala 15% yoo xam ni liñ fi war a def lépp 15% lay wala 10 yu. Loolu nag damaa bëggoon ni am kenn mënut a am 100%, waaye loolu nag tekkiwul ni dañ doon ko dañ naan déedéet, loolu kat garaawul de, garaaw na, garaaw na, ndax daa wërta am moom. Kon lañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Li ci toppaat mooy bu ma ñëwee ci tere yi ma fàttali ko, mooy sëriñ bi nee na li nga xam mooy sàngara, li nga xam mooy drogue, li nga xam ne mooy cigarette, lii lépp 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 dañ ko fi tere. Beneen bi topp, lu jëm ci fecc ak tëgg ak woy ak nu mu mën a demee, ak sabar la wala bongo la wala lu mën a doon, fecc ak tëgg ak woy. Li jëm ci bëri muy làmb ak lu ci aju dañ ko fiy tere. Carte ak xeetu carte wu mën a doon dañ ko fiy tere. Togg jigéen ci Jakarta, gisu leen ko ci taxi waaye ci la bokk, maanaam jël jigéen supporté ko ci biir Jakarta, ci vélo, ci biir Touba, dañ koy tere. Lu jëm ci wàllu col, li ñuy sol, muy col goo xam ne day yaraax wala mu gàtt wala ay robb yu ñu xar ci kanam wala ci ginnaaw ba saw yaram di feeñ, moo xam ci say ween wala ci say mbagg, loo xam day daanaka yaramu neen, dañ koy tere. Loolu sëñ bi wax na ko, dégg ngeen ko, muy lu jëm ci wàllu col. Lépp loo xam ne day jëm ci yokk aw yaram, maanaam luy jëm ci lu ñuy yokk ci yaram lu ci bokkul, lu mel ni mèche wala ay we onglerie wala ay xef. Loolu nag bi sëñ bi daataan wax, waxul ak ñi koy def, waaye ñi mu njëkk a waxal mooy ci marché yépp ak biir Touba gépp, képp ku koy jaay say boo nga delloo fa nga ko jële woon. Jaaykat yi la jëkk a waxal, képp ku koy jaay na nga ko arrêté bis ni ki tey, bul ko jaayati. Ndigal nag bokkul ak force. Da ngay ñàkk a jëfe ndigal li ba noppi, su fekkee ne gëmoo Sëñ Tuubaa, bëggoo ko, li nga wax nanguwuñ ko nag, ci la doolee soo ko dal ci sa kaw. Waaye bu fekkee ne ab taalibe nga te bëgg nga Sëñ Tuubaa te li ngay wax dëgg la, loola bis ni ki tey la nekk sa boutique moom di nga ko génne, arrêté ko. Bu baax nag, boo ko deful nag, ca la force di soog a ñëw, doole soog caa ñëw. Kon lu jëm ci col gi, colug jigéen day tal, day jot. Colug jigéen day tal, day jot, maanaam day jot mu mën a muur ciri ba noppi day fat, du yaraax. Loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax. Lii nag sëriñ bi digle na ko, dégg ngeen ko nun ñëpp ko, dama koy fàttali rek ngir leeral li nga xam ni am na ñoo xam ne xëy na jotuñu ca wala nañ ko déggee desin na. Ndax Jakarta bii ma leen wax am nañu ko fàtte woon te liñ bind bokku ci, te bokk na ci biir tere yi, dañ koy fàttali kon. Waaw, ginnaaw bu loolu jàllee, wax naa leen ko ci xef yi ak wey ñuy yokk, lépp luy yokk ak li nga xam mooy soppi aw yaram muy xeesal, sëriñ bi wax na ko, lépp luy soppi aw yaram muy xeesal. Beneen bi topp wax naa leen ko mooy jaaykat yi koy jaay la sëñ bi jëkk a waxal ba noppi nag teg ci nag ne képp koo xam da nga ko doon jëfandikoo, bis ni ki tey na nga ko bàyyi. Kon bu ko jaaykat yi bàyyee moom, kon du jar sax léegi ña koy jënd, ndax kenn ñemewul a dem biti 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 bi génn Tuuba dem di ko jënd, di ko fi indi, di ko fi sol. Loolu nañ ko bàyyi xel. Beneen bi topp mooy lépp lu jëm ci wàllu njabar, maanaam di jabartu, ay reen ki béjjën ki ay laarak. Waxul ni rek yow mi koy def, déedéet, sañcaan yéeg foofu waaye nekk gis ko, loolu dañ koy tere. Waaye yemul ci loolu, déedéet, matériel bi sax, maanaam même bu ñu ko deful nga gis ko lal di jaay yooyu sax, ay der ak ay béjjën, matériel boobu dañ koy tere. Waaw, jumtuwaay yooyu ñuy jëfandikoo ngir njabar dañ koy tere. Waxantuma la ak nag jëmmi jabar gi moom, loolu it nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci sëriñ bi tere, yor sa kër luye fa ab saay-saay mu dëkk fa di fa def lu jaaduwul, nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, nga xam ko ba noppi bàyyi ko fa. Wala nit dem ca bitim ci Sénégal faat bakkanu jàmbur, wala mu violé doomu jàmbur, wala ñu di ko seet, police di ko seet, mu daw làqatu si Tuubaa, yow nga làq ko ak noo ko mën a làqe, maanaam jël ab saay-saay làq ko ci sa kër bàyyi ko fa, wala nga luyee ko fa mu dëkk fa di def lu mu war def. Loolu it bokk na ci li nga xam dañ koy tere. Ubbi école, waxoon naa leen ko léegi, école boo xamante ni bii yaa xam looy mën a jàngale, bala nga ko ubbi da ngay am ndigal ba noppi. Musique Lépp lu jëm ci xeetu musique dañ koy tere. Xasida yaa ngi fi, doy na sëkk, mën na remplacer musique. Ba ci leeral gi egg naa ci, ma wax leen ko ndax day dama bokk Safinatul Amaan di ko leeralaale ñu xam ko. Mooy lan? Mooy ñi nga xam dañoo yor ay taxi ci biir Touba. Képp koo xam ne nit jël na ci taxi fekk la ci yow nga yor taxi ba ubbi sa musique ca kaw, amul maamam oto bi amul déedéet. Boo dee teg yaa xam génnal ba Touba nga teg sa musique, waaye amoo droit yor sa oto ci biir Touba di bu dee sa oto personnel kooku kenn néew ci, kenn du ko xam, yaa ngi sa digg sëñ Touba la. Waaye nag jël ay client teg sa musique, bu ñu la waxee nga ne déet sama oto la, képp kooku def ña ca nekk ci biir oto ba danañ ànd ak yow yóbbu la police wala ñu taxaw te nit ñi dina la fekk, bu boobaa dinañ jàpp la téye sa oto. Musique bi ñuy bu ubbi ci rawatina nag am na ñoo xam dañuy romb ci wetu jumaa ji, day am léeg-léeg da ngay toog ci wetu jumaa ji nit romb la ak otoom nga dégg musique bi ni mu ko ubbee, loolu yëpp dañ koy tere te kuñ ci gis danañ la jàpp, nañ ko bàyyi xel. Beneen bi topp mooy carte, waxoon naa ko ci ak xeet bu mën a doon. Lii nag ginnaaw bi sëñ bi tere yi muy tere ba noppi, léegi am na ci loo xam moom la leen bëgg a leeral. Sëñ bi doy na dong mu tere ko nu bàyyi ko, waaye lu nekk war nañ ko caa jàppale, dimbale ko ca. Nuñ ko ciy jàppale ci sama xalaat mooy lan? Mooy kilifa yi ne ci Touba yépp ak bitim réew, muy kilifa yi yoonu murid yépp laa wax, Cheikh Seck ñëpp. Su sëñ bi masaan santaane xel koom wala beneen liggéey, kenn ku ne da ngay woo sa mbooloo def communiqué di soññ sa mbooloo. Kenn ku ne da ngay am mbooloo. Sëñ bi moom ñëpp la yilif, waaye ku ne am nga mbooloo, da ngay soññ sa mbooloo def ay communiqué soññ leen ca loola. Bu mu sëñ bi masaan laaj ay addiya muy ci université bi muy leen, kenn ku ne da nga def ay communiqué, bind ay lettres yónnee ko say jëwriñ ñi nekk ci àdduna bépp, ñuy dajale xaalis ba di la ko jox ngir addiya ja. Léegi nag lii bu fekkee ni kenn ku ne mënoo woo sa mbooloo itam, man jot naa ni kilifa gu ne war ngaa def ab communiqué ngir dimbalee ko sëñ bi, jàppalee ko sëñ bi, li ngir lan? Ngir message bi gën a mën tasaaru, ngir ña topp ci sa ginnaaw ñu xam ne yow mii kat na nga doon wootee di laaj addiye, di ni wootee di soññee ci màggal gi, di ni wootee di soññee ci sa màggalu bopp gi ngay màggal di murid cant, nii nga war a wootee soññi li nga xam mooy ndigali sëñ bi. Sëñ bi wax na ba noppi, waaye kenn ku ci nekk dama ni lu tax kon bu sëñ bi masaan woote laaj addiye kenn du toog rek ni man sëñ bi woote na dinaa toog ba nit ñi indi ko, ku ne da ngay soññ sa mbooloo. Kon lii jot naa ni ku ne war ngaa soññ sa mbooloo ci ay communiqué ci télévision bi ak rajo yi yëpp. Su ko defee léegi loolu day gën rek dëgëral mbir mi. Loolu jot naa ni lu war mën a am la. Ginnaaw loolu itam maanaam bokkut ak woote li ma wax léegi, ngeen baal ma, maanaam woote bi xëy na mën naa jafe nga woo sa waa kër ñi la yaakaar say taalib yëpp ñu daje benn loolu, waaye nag communiqué yi moom fu waaye mën a nekk ci rajo ak télévision boo ko defee loola dañ ko mën a jot, danañ ci mën a am. Kon daal jot naa ne loolu dana leneen li ci des mooy ci anam yi ñu ko war a mën a xeexe. Chef de quartier yi nekkuñu ay chef de quartier rek simple, dañ leen faa teg ngir liggéey. Képp koo xam ne lii sëñ bi tere quartier ba nga nekk yaa ko yilif, man ngay xëy di doxantu wala boo fi déggee dara ci biir quartier bi fa saase nga woo Safinatul Amaan nga woo police. Su ko defee ñoom ñu ñëw taxaw ca loolu. Chef de quartier yi loolu mooy seen rôle. Bi ci des mooy imam yi, am na loo xam ne chef de quartier yi mënuñu ko. Imam yi ñoom ñi jàng te xam école yi ñi koy ubbi ci fi ñu koy ubbi ci sancaan yeeg fu ne, imam bu nekk wala ku jàng diine koñ ba nga dëkk soo fa gisee luy niroog école boo xam ne tegewul ci yoon, waxuma yi ñu ubbi de, waaye yi ñu waxuma yi ñu ubbeegul, waaye yi ñu ubbi ba noppi soo fa gisee bis ni ki tey école boo xam ne sukkandikul ci njàngaleem sëriñ bi, fi saase war ngaa jokkoo kuréel gi, te loolu yomb na lool. Nun boo jokkoo ak nun wala nga jot koo mën a jokkool mën nañoo fexe ba egg ci kuréel gi. Su ko defee kookee nga xam dafa ubbi école dafa jàngale lu bokkul bi sëñ bi digle te muy lislaam yi neen, bu boobaa ñu mën a jëflanteeg yow ci anam ba ñu war a jëflanteeg yow. Kon loolu imaam yi ñoom la war di wër quartier yi ñu dëkk. Kuy jiite ay nit war ngaa xam li ñu nekk. Boo fa gisee école bu jàngale lu bokkul ak loolu nga yëgle ko yow. Su ko defee ñu def ci lañ ci war a def, ndax police moom liy liggéey mooy munta daj fépp. Nit ñi nag nañ xam ne responsabilité ci ñoom la nekk, ci chef de quartier yi ba ci simple nit ñi nga xam dañoo dëkk. Ku ci gis loo xam ne mënoo ca dara, demal nga reeteet ko, demal nga dénoncé ko, dem ba fa nga xam ne war nga na la jaral yow nga bàyyi loo jàpp, dem ba ca ña nga ko war a wax ni leen gis naa ci sun koñ kat ñoo xam dañ fa luye waaye la ñuy def leeruma, gis naa ci sun koñ kat ñoo xam dañuy jàngale waaye gis naa la ñuy jàngale, nee nañ xasaay sax kenn du ko fi jàng, nangam nangam ña ngay wax nag. Loolu yëpp nag nga dem wax ko yow ba noppi nag joxe adresse bu wér cëngit nag. Ku ciy wax itam nag di dénoncé, bul dénoncé ci ma déedéet, bo saa yooyu boole nit wala ngay wax na nga wax lu wér cëng, bul tuumaal nit loo xamul. Lépp looy wax na leer nañ ñi nga teg sa bët nga soog koo yóbbu, nga xam ne buñ ñëwee fekk fa la nga doon wax ñu mën koo faj. Loolu kon nañ ko bàyyi xel baax. Jigéen ñi itam ñëpp ñi ci aw ci siraatal mustaqim di góorgóorlu, képp ku ci sa moroomum jigéen wala yeneen jigéen yoo xam ne ñi ngi def ay clan yoo xam ne bokkul ci li nga xam moom la sëñ bi bëgg, yow ci sa bopp war ngaa dem ba ca chef de quartier ba. Ku munta ñëw ci ñun itam demal ba ci chef de quartier bi wax ko, bu ko defee chef de quartier bi moom mooy egsi ñi nga xam ñoom la ko war a wax. Loolu nañ ko bàyyi xel ba. Yéen ndaw ñi itam, mag ñi, wax dëgg yàlla football bi sëñ bi tere ci koñ yi bu guddee lamp yi tàkk yooyu ay nit dafa dëkk seen doom rek koy def.
Xanaa nag dama ngeen ma wax ne ma xale yi ñoom am nañ tëggu toll ni ak ëpp doole mag ñi ak waxambaane yi fa nekk ña footballul bu lu leen neex ñu def ko. War ngeen a jóg bu ngeen gisee lii sëñ bi tere, yéen a war a jóg balaa dara xew, dem taxaw loolu mu jeex. Waaye romb xale yi mel ni yow xale yi juróo leen wala nangam nangam, kenn mënul ci ñoom dara, loolu fan lay tege? Ab quartier kay bu fa ab ay lamp nekkee guddi xale yi làqatu football wala tàkkusaan wala leneen, yéen ñi fa dëkk war ngeen mën a jóg lijjanti loolu fa saase. Beneen ba topp li gën a doy waar mooy ajjuma. Ajjuma nga gis ni tey ajjuma bis Touba rek moo fi dëkk boo xam ne du liggéey ajjuma. Ajjuma ñoom ñëpp dañu tëj seen i boutique, ñëpp dañ koy tëj ngir màggal bis bi ak dayo bi mu tollool. Kon yaakaar naa ne bu ñu demee ba ajjuma jot, xale yi am ci ñoo xam dañuy profité ñoom génn Touba. Nga xam ne damaa seetlu li may wax, lu ci nekk dama koo gis ba gëstu ko. Nga gis ay mbooloo àndandoo sol ay mayo bis bu ajjuma bi nga xam ne ñëpp dañoo waroon a sol lu weex, fas yéene cee gën a jaamu Yàlla. Xale yi ñoom moom am na ci ñoo xam ci la ñuy profité génn léegi dem ca terrain ya fa ca ginnaaw Touba. Nga xam ne bu waxtu tisbaar sax di nga booy julli ji mën ngaa gis, wala tàkkusaan di nga gis ñoo xam ne ñu ngi soog a pare ca football yéen doon football. Loolu itam nag loolu moom ab yar la boo xam yaru biir kër la doon. Ku nekk doom ja nga jur boo ko gisee mu sol ab mayo bisub ajjuma ak di dem feneen, loolu am na ci loo xam ne sëñ bi digle na ko, waaye nit ñi ñoo ci war a taxaw. Mënuma ci dara moom, kenn mënu koo wax. Ku ci nekk am nga njaboot, am nga sañ-sañ ci ñoom, am nga kàddu ci ñoom. Kon loolu nañ ci bàyyi xel baax. Xale yi nga xam ne bari na ci ñoo xam ne defuñu dara itam, nañ leen yóbbu ci daara yi nga xam ne sëriñ yi am na ci ñoo xam ne bëreetul, mais am na sëriñ suy tarbiyee ba léegi. Képp koo xam ne am nga sa sëriñ boo jébbalu, bu sab sëriñ ubbiwul daara yi tarbiya, am na fi yeneen sëriñ yu ubbi daara yi tarbiya, na la jaral nga jël sa doom joojee yóbbu leen fa ñu tarbiya wu jàng. Waaye bàyyi gone ci biir dëkk bi rek, am ci ñoo xam ne liggéey wuñ dara te waroon leen mën a yóbbu ñu tarbiyu, sama sëriñ dafa ubbiwul daara, loolu du lay. Bu sa sëriñ ubbiwul daara, am na beneen sëriñ bu ubbi daara yi tarbiya nga yóbbu ko fa muy jàng alxuraan. Loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon dañu dallu tuuti incha allahu rabbi, bu ko defee bu ñu ñëwee rek eggale ñaar li nga xam mooy war a jëm ci tëj waxtaan bi bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Waaw mbokk yi, kon lu jëm ci wàllu xaajub ñaareel bi ci Saxum Touba l'officiel, fii ñu koy defee ci Touba Mbacké. Li jëm ci xaajub ñaareel bi nag mi ngi jëm ci maanaam taxaw seetlu. Taxaw seetlu nag gëj ngeen koo gis, waaye da ciy am saa su nekk. Waxoon naa ni suñu ko jot gi mayee ak matuwaay yi ñu yittewoo yëpp, danañ jël benn gaawu di ko ci beral di ko dugal. Waaye nag tey itam dañ ciy dikkaat ndax waxtu day waxtoom. Ñu bari dañu def dañ cee noppi, déedéet. Taxaw seetlu gi ñu daan def muy gis-gis mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, gan gu ne mën na koo am, taalibe bu ne mën na koo am. La muy séq ak ganam aku taalibeem nag, loolu diggam ak Cheikh Mouhamadul Mountakha la. Nun taalibe yépp li ñuy def nun, bu sëriñ bi waxee ba noppi, contrat bi ñu signé ñun, contrat spirituel, njébbal gi, jaayante gi, mooy jëfe li sëñ bi wax ci li jëm ci sëñ bi lépp ak yoon wi ak lislaam. Am maa la ca des nag geneen wàll ga nag, kooku moom sëñ bi bu amee ganam wala bu amee keneenam, la muy wax ak moom, loolu diggam ak sëriñ bi la. Duñ ci li ma wax rek mooy sëriñ bi du lu ñuy commenter ay waxam. Xanaa kay bu fekkee ne am na ci loo xam ne jàpp nañ ni war nañ koo mën a leeral ngir ñi mënta dégg dégg ko, waaw kay, ndax waxi sëriñ bi day jan, day xóot, day profond lool. Ci ku koy bàyyi xel, ay waxam day xóot lool, jan lool. Léegi nag am na ci loo xam ni ak yaatal dina ci baax saa su nekk ni ñu koy defee ci jàngat. Waaye bu ñu noppee nag ci loola lañ cey jublu mooy yaatal rek ngir nit ñi xam. Ki nga xam nag moom bu waxee ba noppi sañ nañ cee commentaire, sañ nañ cee wax, sañ nañ cee am gis-gis, mooy Macky Sall. Moom bu waxee ba noppi am nañ ci sañ-sañ wax ci. Li tax mooy dafa am loo xam ne dañ koo bokk séq ko dénk ko, mu ne ci loxoom, moomu ko, moomu nu ko, nun ñëpp nu bokk ko. Kon su ci defee sañ nañ cee wax, sañ nañ cee am gis-gis. Moom su defee rek lu mu def lu ne rek amees na droit wax ci, am ci gis-gis, wax ci la. Bu fekkee ni rafetlu nga ko wala gisee nga ko ni demewul na mu war a demee. Kon li ma wax foofu mooy bi mu ñëwee Touba ci bërki démb, wax na ni emploi de temps moo xatoon ba bi mu gañee élection yi ba léegi mënut a ñëw ziyaare si, sant si. Loolu mën leen am nañ sañ-sañ ci wax ci, ndax dañ mën liñ ko dénk dañ koo moom, nun ñëpp sañ cee wax.
Te kàddu gu mu yëkkati rek nit da ci am sañ-sañ. Bu doon moom rek moom képp la, mën nañ ko sax bañ a tudd wala bañ a xam. Waaye jëmmi nag sunu Sénégal gii nu moom nag mu di ci doxal, kon lu ci xew lu rek bu waxee kàddu gu ne rek dañuy xool kàddu gu di ko xool. Bu waxee ne dafa amoon ay xat-xat moo tax bañ élection yi jàllee ba léegi ñëwu fi, loola liñ ci gis mooy nun jubóowuñ ci loolu, gisewuñ ko noonu. Dem na fi Maroc, noppalu fa ay fan ginnaaw élection yi, ay fan yu bari. Dem na fi Umra, yàgg fa lool. Dem na fi France, yàgg fa lool, dellu si. Waxuñu ay visite de travail de, ay tukki yoo xam ne liggéeyee tax, déedéet, ay noppalu. Yàgg na fi Maroc lool, dem fi Umra dellu si, dem fi France dellu si ñaari yoon. Kon bu dee ay xata tax mu toog ba léegi mu soog a ñëw, loolu noonu duñ ko mën a gisee noonu. Ndax loo xam ne benn bis dong mën nga ko ca def ba élection yi jàllee, bu amoon 15 jours, benn bis rek soo ñëwoon delluwaat, loola lu xat-xat-xat, kon wax jooju noonu duñ ko mën a déggee noonu. Léegi nag sëriñ bi moom li ma wax léegi ci wàllu taxaw seetlu suñu bopp nun, sëriñ bi dina am gan gu ne, dina am ku nekk. Nit dina ñëw fi moom soxla di ko ñaanloo, nit dina ñëw fi moom di ko siyaare ngir taxawaayam ci lislaam, nit dina ñëw ci moom ngir njàqare ak tiitaange di ko ñaanloo. Loolu yépp mën naa am. Léegi nag képp ku ci nekk boo ñëwee, bu dee gan guy seet si dëkk bi dana la teral, ubbil la bunt yi nga xool dëkk bi. Bu dee dangaa jaaxle ngir am soxla bëgg mu ñaanal la ko, ñaanal la Yàlla suñu borom, jaarale ko ci sëriñ bi, tawasul sëriñ bi Seydina sallallahu alayhi wasallam mu ñaanal la. Bu dee dangaa tiit wala nga jàq itam, am problème boo xam ni tiit nga ci ba xamoo foo jëm, boo ñëwee ni ko bëgg naa jàmm itam, mu ñaanal la jàmm. Ku ñaan jàmm ngir réew mu ñaanal la ko, ku ñaan jàmm ngir sa bopp mu ñaanal la ko. Waaye nag li wér te wóor mooy loolu daal xam na ni ñuy wax ñëpp, man damay wax, dama koy wax, dama koy denk ci teggin ak xam-xam. Waaye dama ne bi nee sama emploi temps moo xat, xat-xat yi moo ma jàppoon, man d'accord ma ci loolu. Ndax xat-xat yi dem Maroc toog fa ay fan, ay fani fani fan, dem fi Umra dellu si, dem fi France, te mënoo ñëwut rek lu mat weer ba léegi juróomi weer mi ngi soog a am ngay soog a ñëw, loolu nañ ko teg fee. Beneen bi ci am na loo xam ne naqari na murid yëpp, am nañ ci sañ-sañ. Mooy lan? Ci régime moom gis nañ ni lu doy waar, saa yu ñëw dina ànd, li ci ëpp dina ànd ak délégation bi, dina ci boole ay jigéen, rawatina nag ci màggal gi. Te ma ni ordre protocolaire bu àdduna dong sax am na lu mu laaj. Bërki démb rek bi fi buurub Estonie di ñëw, gis ngeen ko ni mu woddoo, dafa woddu, buur la waaye dafa woddu tarxalaayu. Bi mu ñëwee àdduna dong nga tax mu sol li mu sol, ndaxte loolu mooy aadaam, te respecté nañ ko ko, te moom da koo respecté. Bi buuru Estonie gis ngeen ko bërki démb rek, dafa taraxlaayu woddu te góor la. Waaye ginnaaw kon loolu kooku lañ mën kon tem ordre protocolaire jot naa ni kuy ñëw Touba diine laaj na ko, aada laaj na ko, ngir boo fi ñëw jigéen ku ne xam na maqaamam ci lislaam ak ci àdduna fi ko Yàlla teg. Waaye ni Yàlla bëgg ñu koy jëflanteeg jigéen nga jëflante ko moom noonu. Booy ñëw boo ànd ak délégation jigéen itam, boo nuyu ñu dem ca biir, boo nuyoo ba noppi ñu fekk sëriñ ba fañ nekk yéenu neen, ñu nuyoo nga ni ko ñii ci délégation bi lañ ànd, ñu ñaanal leen, berndeel leen. Ba ca bernde sax Sénégal Touba am nañ jigéen ñu intellectuel yoo xamante ni bii buñ leen doon jëli fu ne sax mën nañ leen jëli ñoom ñu occupe ñu jor mbirum jigéen ñi. Ñi jor organisation bi teral gi yëpp ak teraanga ji yëpp am nañ jigéen ñu ko man. Waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy kon li gënoon mooy bu délégation bi amee jigéen am ca, ñu bàyyi ba nga xam ne sëñ bi wéet na, ñu fekk fu mu nekk appartement particulier, ñu ziyaare, mu ñaanal leen la mu wax ñu war ko wax présenté leen. Waaye lu toll ni Touba ñu toog adduna sépp toog, télévision ak rajo yi ñëpp, nga jël jigéen as ndaw mu ñëw ni tong ci kaw ci wetu sëriñ bi, loolu amul benn murit bu mu neex, rawatina nag màggal boole ci, parce que amul lenn lu muy signifier. Même bu fekkee dañoo nekk ci mbirum état itam, ñu ni c'est état laïque, déedéet, état laïque tubaab yi nga xam ne ñoom état bi la, ñun protocolaire boobu ñun binduñu ko, du suñu bëgg-bëgg, tubaab yi ñoo ko fi bàyyi fas forme boobu. Bu doon nun nooy tëral suñu ordre protocolaire ak suñu mbirum état, xam ngeen ni kon aada ak diine dana nu may jigéen juy ñëw ñu am fun la jaarale, bu fekkoon noo ko bind teg, mais lii tubaab yi rek ko fi bàyyi, amul état laïque la, amul dara. Kon noonu war na noo am fulla ak fayda ju toll ni li ci mënta ñàkk ñu def ko, mooy wormaal li nga xam mooy sëñ Muntaxa jëmm ji, ça symbolise beaucoup de choses. Sëñ Muntaxa jëmm ji li muy symboliser dafa rëy, du lu ndaw, du lu ndaw. Léegi nag bu ñu ko defee ñun dañuy xam la ca biir ak la tax ñu di ko def, parce que kooku def gi rek déli la, indi jigéen mu toog ci wetu sëñ bi rek. Bu fekkoon sax dañ leen yóbbu fet, waaye ci wetu sëñ bi nga toog fa jigéen mu ne tong ci kaw, loolu mi ngi am bu yàgg ba léegi ñu di ko gis, te saa yu mag yi ñëw da koy def. Même bu ma kenn état la wala nangam, déedéet, dama ne am na yoon wu ñu ko mën a defee, am na yoon wu ñu ko mën a defee te kenn du ko tere. Waaye dafa rafetul, jëkkul, te naqari na jullit ñëpp, naqari taalibe yëpp.
Jigéen kenn gënu koo màgg, waaye lu ci nekk dafa am noo xam ni ma jox leen ci misaal. Cheikh Saliou Mbacké am na daayira yu ko doon ziyaara si, am na ca ji góor goo xam ne dafa soloon ab Lagos. Lagos xam nga yére jigéen la. Ba mu toogee ci biir góor ñi ànd ak ñi mu àndal, sëñ Saliou bi mu gees suba seen ko nii dañu soxna see dañu leen ko na jóg dem ci biir góor ña. Soxna see te góor la kat, waaye li mu sol moo tax. Kon ordre protocolaire Touba waroon naa tax ñu jox respect Touba, jox respect sëriñ bi, xam li sëñ Mountakha di symboliser ci biir l'islam ak adduna bi. Ba buy ñëw jigéen ñi bu ñu mënta bañ a ñëw itam ñu yóbbu leen feneen waxtu wu ñu war a gisee ak sëñ bi ñu gisee ak ñoom. Parce que amul benn sens mu ñëw teg ndaw soosu mu toog ni tong ci kaw muy bërki démb ak beneen yoon bur boobu te naqari jul ñëpp, naqari taalibe yëpp, te bis bu nekk mi ngi am. Xanaa moom amul conseil bu koy digal ci mbirum affaire religieux, ci mbirum diine? Xanaa amul conseil bu koy conseil ci wàllu diine d'une manière générale ci kër yëpp, ni ko sa lii bokkul ci li nga xam ni de baax na wala jaadu na wala rafet na? Waxuma la affaire état, mais diine rafetlu lu ko, aada rafetlu ko, ku ne xam na ni ñu war a nekk. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ngir dakkal ko mu jeex takk. Buy ñëw tekki jigéen ñi yóbbu leen feneen, teral leen, defal leen lañ bëgg lépp, ñu gisee ak sëñ bu foro gisee ak ñoom, mais ñu bàyyi leen exposé ci biir kanam góor ñëpp, rawatina nag ñu toog ci kanam xalif général. Góor ñi sax de xëy na doo ci wax, waaye jigéen toog ci kaw ni tong sëñ bi toog ci kaw, bokk ak moom rang, sësaleeg moom daanaka, loolu lu ko gën a doon lu ñaaw amul. Loolu leer laa la wax waaw. Ginnaaw bu loolu jàllee, ci wàllu taxaw seetlu googu ma lay wax, mooy am na loo xam ni sénégalais yi ñi ngi nelaw, maanaam dépense lañ tal, ordonnance lañ tal, mais damaa yàgg wax loo xam ne du ma ci deñ. Le Sénégal est mal géré, les Sénégalais sont mal protégés, le Sénégal est mal protégé. Danaa ci joxe benn bërki dem rek ci fan yii, loolu nit ñi duñ ko xalaat parce que man loolu lay gëstu guddeeg bëccëg. Li war a am te amul mooy géej gii nu yor, seetlu nañ ne ndeket ni ko chinois yi ak européens yi di exploité, waxuma la jël jën yi de, waaye jën yi la ñuy wëlbati ubbi ay usine ci biir Sénégal ak Mauritanie ak feneen, jël jën yi di defar farine jën ak diwug jën. Ba tax na géej gi noonu daanaka dara nekkatu ci, ñi nga xam ne ñooy napp amatuñ dara. Surexploitation boobu ñuy def ci biir géej gi nga xam ne kenn xamul lu ko gën a garaaw. Suñu ressources halieutiques yëpp tubaab yaa ngi koy yóbbu, te sénégalais yi ñoom ñi ci jàng sax toppatuwuñ loolu, waxantu tubaab ñu jàngul xamuñu lu xew. Te loolu mu ngi xew Sénégal fi do ressources halieutiques yi ñi ngi koy yóbbu lépp tubaab yi, ni ñu koy jëlee moo ñaaw, jëlin wi moo ñaaw. Bu doon sax jëlin wu rafet, jël li ñu war a jël, mais la ñu war a jël ak la ñu war a jël lépp le filet yi boole yóbbu. Loolu la ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax ci loo xam ne ñu koy def ci biir géej gi, suñu géej gi. Ginnaaw loolu am na loo xam ne yàgg naa koo dégg, defoon naa ko ci Saxum Touba, war naa mat 2 at, bu leen neexee ngeen seeti ko. Waxoon naa leen fi bu yàgg ne leen malédiction du pétrole amul, maanaam musibam pétrole amul, musibam nit ñi ñoo am. Pétrole feeñ na Arabie Saoudite, feeñ na Koweït, feeñ na Émirats, feeñ na Qatar, feeñ na fenn Amérique, fu ne pétrole xeex fa, kenn xamul toll te kenn déggu fa ab xeex wala xuloo. Kon bu coow amee ci pétrole, nañuy doxalee pétrole ba mooy indi coow la, mais pétrole àndul ak wenn ay, jàmm rek la àndal. Yàlla du joxe xéewal di ci boole ay, Yàlla du jël xéewal di ca laxas aw ay. Ay wi mi ngi nekk ci nit ñi koy jëfandikoo ak ni ñu ko bëgg a jëfandikoo bu jaarul yoon, foofu la ay wi jóge. Mais ñaata junni dëkk fi am yoo pétrole te dara xewu fa? Kon su fekkee ne pétrole bi nga am ci réew, su ca coow naree am wala dara, mooy nañ koy jëfandikoo wala nañ ko bëgg a jëfandikoo moo jaaduwul. Loolu nag mën naa indi jéye. Du jëmul ci pétrole rek, leneen lu dul pétrole itam buñ ko bëggee jëfandikoo nuñ ko waree jëfandikoo mën naa indi jéye ci réew. Loolu moom bu ko kenn dindi. Malédiction du pétrole amul fenn, malédiction des gens moo am. Seen nit ñi seen bopp ñoo am lu nekk seen biir loo xam ne ku ko ci bëgg a def loo xam ne jaaduwul, loolu mën naa indi ay. Waaye malédiction du pétrole ñi ngi koy def nag ci bopp nit ñi, ba ci sëriñ sax ñenn ñi ak ilimaan yi, déedéet pétrole malédiction. Ban malédiction? Ban Yàlla dina joxe xéewal di ci dugal posen? Fan la Yàlla di joxe xéewal di ci dugal posen? Posen bi nit ñi ñoo ko ci bëgg a dugal, mooy jëfandikoo ci anam bu wóor wuñ ko war a jëfandikoo. Su ko defee nag leeral loolu jur musiba. Loolu mooy li am. Beneen bi ci des mooy dem nañ ba am na ñu bari ñu ma koy laaj, muy mbirum waat ci lislaam. Ci taxaw seetlu bi, ki doon waat bërki démb fan yi ci ginnaaw, Alioune Sall, ci taxaw seetlu laay def ba tey en tant que sénégalais, bi muy waat waatul parce que sarti waat nekkul ci moom. Wax leen ma fan la nit giseegoon ci lislaam ba fi yonent bi nekkee ba léegi, fu ñu mas a jëleb kaamil, ku mas a gis jullit bu jëlub kaamil teg ci loxoom di waat. Loolu existé wul ci lislaam. Waat billaahi wallaahi tallaahi mooy waat, billaahi wallaahi tallaahi. Sénégal nag dañuy wax giñ ak waat, giñ ak waat. Mais noonu waat li ñu ci xamoon sax bu njëkk ci aada mooy jël ab soy dugal ko ci sawara ba mu xonq cur nga seex ko, noonu la ñuy wax waat. Giñ nag mooy loolu ma leen wax, maanaam bu fekkoon ne olof làng la woo xam dañ ciy mën a, kon war nañoo xoolaat diggante giñ ak waat.
Waat moom mooy jëlub soy bu xonq cur bay tàkk ba xonq nga sex ko, bu saw làmmiñ lakkul ñu xam ne wax nga dëgg. Amaa kaamil bi mu teg loxoom nag, kaamil bi kan moo nuy wax ni ci biir kaamil bi lépp alxuraan la wala manqué wul? Kan moo nuy wax ni diw ba mu koy wax? Te it nee naa leen loolu amul ci lislaam. Waat ci lislaam moom ku koy wax na dem ci alxuraan. Billaahi wallaahi tallaahi mooy waat, te dafa am condition yoo koy defee. Sell jàpp nit ñi toog nga taxaw wax ko bu wér a wér ñu dégg ko. Te it léegi bu ñu jógee ci waat googu sax, kon mbirum ñi ci def débat ñëpp ak ñu wax ci la, képp ku bëgg a wax ni waat am na, loolu amul. Ni ñuy waate wax naa leen ko. Kenn mësagul a gis ci lislaam, wax leen ma benn sahaaba wala ci jamono yonent bi fu ñu mës a jëlee ab kaamil teg ci loxo ni maa ngi waat ci kaamil bi. Ku ko mas a gis na ma ko wax, na bind wax ma ko. Beneen bi ci topp, bu loolu jàllee, même bu fekkoon ne loolu am na, waat googu reconnaître nañ ko, nangu nañ ko, war naa mën a nekk. Mais waat googu bu waatoon ba Sénégalais yëpp d'accord ni moom d'accord nañ ci li mu waat, du ko setal. Parce que sunu sarti réew, maanaam ni ñuy attewoo ci suñu réew moo reconnaître alxuraan. Bu demoon tey ca tribunal ba ñu ubbi procès, mu dem ca tribunal ba yóbboo kaamil, juge bi da ko noon jëlal kaamil bi teg ko fële. Maanaam waat ci kaamil du setal, du la setal. Kon lu mel noonu la cay setal nit mooy ñu ubbi procès, dem ca biir, dem ba tribunal, xool ba xool ba noppi. Waaye jëmmi kaamil moom état bi nanguwu ko, état bi reconnaître alxuraan en tant que juridiction. État bi reconnaître alxuraan, même bu Sénégal yëpp d'accord ne waat gi man de wax na dëgg li mu def, du tax mu set. La koy setal mooy CREI yi wala ab procès wala cour CEDEAO yu ñu defar yu yëpp ñu taxaw ci, ñu jaar ci nag enquête yaag di ko topp ba mu waaw kay. Waaye jëmmi kaamil moom mënut a setal kenn, kenn la mënut a setal. Waaw, ndax Sénégal ci bopp moo reconnaître kaamil en tant que kii. Sénégal moo reconnaître ab kaamil. Nee naa la boo ci waatoon 700 000 yoon, Sénégal yëpp d'accord ne waat nga, du tax nga set. Ndax li sart yi lay setal, fa nga war a jaar, fañ la war a attee, jaaroo fa. Sénégal reconnaître waat ci kaamil. Kon loolu nañ ko teg fële. Beneen bi topp, même bu fekkoon ni kaamil waat ci dagan na, nu d'accord ni lii mu def dagan na, moom waatul, waatul ci waatul. Daf ni Frank Timis mi ngi waat ni Frank Timis jox ko benn xaalis, dugalul ci kontam dara ci côté ko. Déedéet, Frank Timis li mu waat wax na dëgg. Frank Timis jox BP BP moom, Frank Timis dafa facilité transaction yi rek, waaye BP moo ko jox xaalis bi ci li ñu wax, ci li enquête bi wax, wala boog ci li journaliste wax. Dañ ni BP lañ wax, moom nag Frank Timis la di joxu ko, waxuñu ko ne Frank Timis moo la jox. BP mi ko jox néewul maa ngi waat ni BP dara jógul ci moom dugg ci man. Frank Timis la ci la waat, te BP lañ wax ni moom ci la xaalis ba dëgg jaar. Loolu kon yët ay taxaw seetlu la, lu mat a bàyyi xel la. Kon yii daal bëggoon naa ñu taxaw ci seetlu. Leneen li nga xam moom laay jeexale waxtaan wi incha allahu rabbi mooy kooku ñu wax Ngaaka Blindé. Foofu it dinaa fi yee, dinaa fi wax nit ñi, bokki taalibe yi, bokki jullit yëpp, bokki sénégalais. Gis nga bi ñu koy jàpp ci kaso, man gëm naa ni jàpp ñu ko ci ay faux billets. Affaire bi montage la, scénario la. Dañ ko wut taqal ko ay faux billets, tëj ko ci kaso bi. C'était pour publicité ko, pour siiwal ko. Ñu ne jàpp nañ ko ci ay faux billets, ñu tëj ko ci kaso bi, muy dem tribunal ak dellu si ñu nga kuy Ngaaka. Am na ñoo xam ne xamuñu woon Ngaaka Blindé. Bi ñu demee nag ba tëj ko kaso nag, tey suba dem na prison, suba lañ koy bàyyi, atte nañ ko nanga, xëy setal ko. C'était pour nit ñi gën a xam li ñu ko doon waajal ngir liggéeyloo ko ko. Bi ñu paree nag ñu jox koy moyen nag ngir mu liggéey nag ci ginnaaw ay lobby, liggéey bu bon bi muy liggéey, muy Ngaaka Blindé. Lii la, waaye du ay faux billets. Dañ koo jàppoon, lu ñu préparé la pour bëggoon koo liggéey loo liggéey yu bon yii ngir xale yi mën a yàqu. Gis ngeen jigéen ji mu àndal ci ab clip, lu ko gën a bon amul. Ana ñi di nga kilifa yi diine yi ak tasawuf, lu tax kenn waxu ci? Ñëpp laa la wax. Li teelu ma sax ñu wax ci wala ñu bañ ci wax. Li ma bëgg wax rek mooy na ngeen xam ne Ngaaka Blindé moom ay nit a nekk ci ginnaawam ngir leen, ngir lu ñu def nu ñu gën a yàq jikkoy xale yi rek, te ay lobby lañ. Léegi nag foofu problème am na. Problème bi am mooy Sénégal am na ñu bari ñoo xam ne boo waxee ñu ne yii lobby yi nangam nangam, franc-maçon yi dañoo bari pexe, dañoo bari dugg na fii, génn na fii, France, Amérique. Loolu dem nañ ba léegi ñoom li ñu bëggoon am nañ ko, parce que terroriser nañ la léegi. Lobby yooyu terroriser nañ la ba ñoom dañoo bëgg a jël place su Yàlla, ndax ñoom ne nañ ñooy Yàlla. Seytaane loolu la wax, ñu ànd ak ñoom. Léegi nag yow ragal loo nañ la ba yow ragalatoo Yàlla, ñoom nga ragal. Ku ci wax ne yii ñooñu bu leen tudd, bu leen tuddee dañ lay rey de, dañoo bari pexe de. Maanaam fexe nañ ba def ci sa xel yow, terroriser la ba yow ba nga xam ne yow Yàlla mi nga waroon a ragal ba dénoncé loolu ragalatoo ko. Yow ñi may woo leen ne tudd, ndax nee nga déedéet, da ngaa war a jaayante jàpp ngir Yàlla, tudd leen wax ko nit ñi xam ko. Waaye déedéet, ñoom fexe na ba jàpp nga ni am nañ moyen ba mën nañ laa fekk ci douche ba ngay sangoo sax, wala ñu yor baatin boo xam mën nañ laa rey fi saasi. Loolu nga jàpp, loolu am nañ ci point. Fexe nañ ba nit ñi fi ndolu ñi ngi leen di weddi loo Yàlla te xamuñu ko. Maanaam dem nañ ñu ngi gëm lee ci seen poids rek Ci seen dooleeg ci seen lépp, ba tax na kenn koo wax mu ne yii ñooñu dañuy pare. Loolu nag jullit ñi war nañ ci xoolaat bu baax a baax a baax sa digg ak sa borom, parce que boo demee ba am loo ragal, Sëriñ Tuubaa wax na ko, waaw, maanaam ragal gi nga Yàlla ragal Yàlla ci la lu ne ragale, ci la Yàlla def lu ne ragal la. Waaye nag yow dem na nga ba ragalatoo Yàlla, léegi leneen li Yàlla sàkk moom ngay ragal, ba tax na kooka léegi fu ñu ko tuddee doo ñemee sax saqat, ndax léegi moom nax na te loolu la bëggoon. Moom wan la ni man maa am pouvoir, maa Yàlla man, loolu rek la bëggoon, loolu la lijjanti. Kon nag yooyu nañ ci bàyyi xel. Lii nag état moo ci war a jël responsabilité. Amul droit clip bi di daw ak média yi nga xam ne ñu ngi koy génne. Média yi koy génne amuñ ci droit, ndax réew mi ñu nekk nañ bàyyi réewum lay la nekk, loolu ay caaxaan la. Lii ñuy génne bu dul woon lay sax waru jaaduwul. Affaire CNRA nañ ko teg fële. CNRA genn kuréel gu nekk fee rek la, ndax lii bu fekkoon ne tey CNRA li mu war a def dëgg war na ko def, war naa wax média yépp ni leen y a des certaines choses yoo xam ne balaa passé te indi leen ko fii ci ñun, nu xool ko, visionné ko ba noppi mu soog a jàll. Suñ ko visionné woon nag CNRA ba noppi ñu jàllale ko, bu boobaa ñu xam ne ah léegi CETA moom def na li ko war, ndax du ko jàllale. Ndax lii tey Ngaaka Blindé, est-ce que bu ko CNRA visionné ba dina bàyyi bu jàll? Kon lu tax CNRA du wax télévision yeeg média yi yëpp ne leen bala ngeen a jàllale yenn yëf yi na jaar fi nun nu contrôlé ko ba pare, waaye bàyyi ñu teg ba noppi mise en demeure nangam nangam boo ko defatee yooyu. Man nañ bàyyi yëf yi, yëfi caaxaan nit ñi seen bopp. Sénégal toll na foo xam ni boo sérieux sax dootoo bëgg a wax, parce que rien de sérieux, dara lu sérieux amu fi, dara lu sérieux am na fi, ba tax na boo sérieux sax dootoo bëgg a wax. Mais lu tee nag léeg-léeg nga dem ba ci àgg nga xam ne ñàkk a wax itam loolu piège la, piège lay doon. Maanaam boo sérieux dara lu sérieux dafa amul, ba tax na yenn yi sax boo dee dégg politique beeg yenn yëf yi da ngay toog ba ci àgg reetaan jàpp la, reetaan jàpp la. Kon loolu mooy taxaw seetlu gi ñu indi woon tey, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki Sénégal yi yëpp, di ñaan Yàlla bokk nu dimbali, bokk nu taxaw. Wa ma tawfiqi illa billah, ma aradtu illa islah, wa ma tawfiqi illa billah. Yéwénal rek laa ci jublu, waaye sama tawfiq ci Yàlla suñu borom la nekk. Nan yaakaar sëriñ bi, doyloo ko, te lii mu digle ñu jàpp ci, taxaw ci. Képp koo xam ne dëkk nga Touba, muy góor di jigéen di mag di ndaw di chef de quartier di imam, kenn ku ne jàppal ne yow yaa war a xeex mbir mi. Kenn ku ne na nga jàpp ne yow sa mbir la yow, te tey la war a jeex. Mais bu ñu toogee rek nga bara ah nangam nangam sëñ bi di wax kenn, loolu moo wërta am. Ku dëkkul Touba itam jàppal ne boo ajoo ci sëriñ bi ci liggéey wax ji ci bokk nga ci. Noo ngi ñaan Yàlla dimbalu nu ndoxum jàmm moo ànd ak tawféex sedd guy ak matuwaay yi nga xam ne dañuy bay ñëpp dinañ ko am ba suñu borom defal nawetu jàmm ak salaam, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di balwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak. Loolu kon mooy liñ leen indiloon tey ci Saxum Touba l'officiel. Mën ngeen koo xool ba noppi, bu leen neexee ngeen partagé ko, ku ko xamul it ngeen xamal ko compte gi, su ko defee ñëpp mën di ci jëriñu. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.